Ñu tàmbaleek capitaine Wakaam bi nga xamante ne nii dafa faatu te tey jii nag fubal na ba ñu mi-temps. Ci mi-temps bi nag la wax ni yaram bi daal am na lu mu yëg ba tax mu sàkku nag ci entraîneur bi mu génn ko. Bi mu ko génnee nag ñu doon ko yóbbu hôpital, ci la dem hôpital nag gannaaw bi la mujj faatu, moom mi nga xam ne kon fubal na première mi-temps bi tey jii ba noppi. Arrêt cardiaque la ñu wax ni nag moom moo ko yóbbu. Youssouf Bodian.
Wakaamuwaay yi daanaka tuuti rek lañu feetu ginnaaw bi ñu amee ndam 2-0 seen diggante ak Oslo. Ci pelouse bi la joueur yi yégee génn àdduna seen capitaine bi ñu remplacé ci mi-temps bi. Ci ginnaaw sax ñu yóbbu ko hôpital ndax yaram bi neexul. Mu doon lu tiis lool ci joueur yi, ñu bokk ci staff bi ak supporters yi. Wakaam daal di ñàkk ku amoon solo ci équipe am, suñu sukkandikoo ci entraîneur am di Moussa Diatta.
Joueur la bi nga xamante ni dañu amoon yaakaar si moom si biir ak si biti terrain bi. Sama liggéey yëpp pratiquement maak moom dañuy disoo si lu bëri moog si la su may réunion sa pratiquement moom lay njëkk jox parole. La preuve, tey sa match tey bi, discours bu mujj bu njëkk bi moo ko njëkk def pour remobiliser ba mi-temps sa bi muy gën bi muy wax ak man, muy wax gars yi nañ ci jàpp. Donc yaakaaruma woon ni bii dina doon sama dernier waxtaan ak moom. Et vraiment lenn rek a fi nekk mooy nañ ko ñaanal fi mu jëm gën fi mu jógee. Métti na trop te di jaale waa Wakaam yëpp nga xamante ni ñoo ko bokk.
Fadiouf Ndiaye bokk ci joueur yi gën a yàgg ci championnat bu Sénégal. Défenseur bi nekk capitaine requin yu Wakam bi moo nekkoon fukkeel saison ak ñaar ci Ligue Pro ci couleur Wakam. Moom doomu club bi la, mu door fa carrière professionnelle am ci atum 2013. Wakam ñàkk na lu weesu joueur, ab capitaine bu yàgg xeexal équipe am. Wakam doon équipe koñam, waaye tamit équipe bu nekkoon ci xolam. Youssouf Bodian, stade Birane Ly bu Parcelles Assainies pour RFM.
Jërëjëf Youssouf, ñu ngi koy jaale ak njabootam ak waa Wakaam yépp. 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ànd sàmm jikko yi tey jii amaloon nañ am ndaje ni dañoo bëgg nag ñu def doon góor jigéen ci réew mi crime, ba ku ko defati buñ ko jàppee atte ko atte criminel. Loolee nag dañoo jàpp ni am na ay mbir yoo xamante ne nii ñi ngi raam ci suuf te li ci waroon gisuñu ko, ba tax nag ñu jàpp ni loi bi mat naa soppi. Loolooy mën a indi nag daan yi ñu bëgg mu mën ci am dëgg-dëgg, ndax article 319 bu code pénal moom moo koy lamboo. Waaye nag la mu ca wax dafa matul li daan ci ñoom seen gis-gis, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ànd sàmm jikko yi. Ñu amaloon ci ab conférence de presse, ñu ànd ci ak Umu Kalsum li.
Kuréel gii di ànd sàmm jikko yi, ñoom ñooy taxaw ci seen position tey woote rek ngir ñu daal di criminaliser loi bi nga xamante ni mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum ngóor jigéen. Ñu daal di koy woote ni mu gën a gaawee. Buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñi xeex ak yelleefu doomu aadama, jot nañu taxaw ci. Ndeye Diop nekk présidente collectif bi.
Mbokk yi, li ñu mën a wax rek mooy ngir dakkal ñaawteef yi ak tooñ gu metti gii ñuy tooñ askanu Sénégal, ndax askan amul ku ko xeexal, amul ku ko xulool ku dul état. Kon buñ koy tooñ di ko jàll di bëtt ngorom te état waxul, kon état moo tooñ askan bi. Kon ñu ngi sàkku ñu dakkal tooñ gii ak jàll gii nga xamante ne ñu ngi koy jàll suñu diine, di ko jàll suñu mbatit. Lii dafa tax ñuy wax ne nguur gi bu mu waajati dara ci voté loi bii.
Ànd sàmm jikko yi ma ngay taxaw ci bépp action boo xamante ni day rek may doole lépp luy ngóor jigéen, ba tax na mi ngi woo rek nguur gi mu dakkal lu ni mel.
Am na film boo xamante ne nee na yee yaay xeesal lay xeex, kooka kay xeex xeesal bi góor la, ndax nee na yaayam dafa am cancer, mu wëlbatiku moom sol yërey jigéen, soppaliku jigéen ne day xeex. Fii lañ ko doon dawal ci cinéma ba, cinéma Pathé nag moom moo jël jonkal wi ci dawal ay musiba, fa lañ ko doon dawalee. Ñu am Centre national de la cinématographie, CNRA gii sax teg nañ fa ay borom xam-xam yoo xam ne bu film dawee dinañ xam lii ban jeexital la mën a am ci jeunesse bi ak askan. Waaw, ñoom kon lii lépp rëcc na leen. Dañuy waxante dëgg rek, ñu ngi woo nguur gii mu ubbi enquête, na ubbi enquête ba xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci gannaaw commanditaire ak complice yii nekk ci Sénégal, nga xamante ne ñi ngi ci Sénégal, ñi ngi ci bitim réew, ci agenda bi rek la ñuy dox.
Membre collectif ànd sàmm jikko yi di wax ne tey lañ gën a taxaw ngir xeex lépp lu jëm ci yooyu les pratiques ñuy wax ni bokkut ci suñu ay valeur réew.
120 ci milliards la Sénégal bëggoon, 44 la mujj am.
Mu doon ko wut nag ci marché Afrique sowu jant bi. Li tax nag mu ñëw te lim amoon matul, bokk na ci nag ci gis-gisu professeur Abdou Aziz Ndiaye ni gouvernement bi waxe woon ci rapport IGF ba daa di yoole réew mi. Nee na dal nag tax na ba investisseurs yu bëri tiit ci nangooti fee def seen xaalis, ak itam marché bi amul doole joo xamante ne nii bu ko ñëpp songandoo liñ ko laaj dina ko joxe, lu ci mel ni Sénégal, Côte d'Ivoire ak entreprise yi. Diaspora bond yi nga xam ne dégg na gouvernement bi wekk ci yaakaar itam, moom dalul xelam, ndax yaakaarul ni nit ñi bëggum réew dana tax nag ñu jël seen xaalis di wuy ji. Ñu déglu ko ci leeral yi.
Réew mi dafa am fu ñu jaar, mooy bi nguur gu bees gi yegsee, ñu def rapport IGF, inspection générale des finances, daal def rapport Cour des comptes. Man daal ñii ci communiquer ak Sénégal yi, pour man du noonu la ñu waroon communiquer, ndax comme borom kër bu kër gi jaxasoo sax, yow da nga war di mën a rassurer nit ñi, di wax ne fa ñu jëm suba mooy dàq tey. Mais boo jógee ne mbir dafa xaw a doy waar, kenn dootu la wóolu pour mën laa lebal. Li ñu ci dolli aussi mooy marché financier boobu aussi développé wul comme ni mu war a développé pour mën a di wuyu di ko Côte d'Ivoire di laaj, li ko Sénégal di laaj, li ko yeneen pays, li ko yeneen réew yi ñu bokk UEMOA di laaj, comme également ni ko entreprise yi di laajee, parce que entreprise yi aussi dafay dem di uti. Donc tey développement bi yeggul foofu. Donc bu yeggul foofu et puis Sénégal notam ñu wàññi ko, amaana xëy na ñi doon investir dinañ xalaat bu baax daal di jox Sénégal.
Sénégal soxla woon na xaalis bi, moo taxoon mu dem wuti ko, léegi amu ko. Lan moo ciy pexe? Fan la ko mën a jëlee nag?
Dégg nañ ci président ci communiqué bu mujj mu mujjee def bi muy jàkkaarloo presse yi, mu ne dem biir réew day mit, ndax tey li ñuy laaj ci wàllu intérêt dafa xaw a bari, léegi sax day yegg ba 10 jëm 12%. Donc loolu day xaw a bari ci wàllu intérêt. Bu ñu ko defee mën naa indi ay jafe-jafe ci service de la dette, da koy yokk. Déjà suñu dette bi dafa toll foo xam ne doy na waar, raw na bu yàgg critère de convergence yi ñuy wax. Donc bu ñu ci bëggee dolli loolu day xaw a diis. Avant ma yegg foofu, état bi aussi dafa ne nañu xool ñu ñuy joxe ci citoyen nit ñi, maanaam seen bëgg réew mi, seen fonk Sénégal. Man dama yaakaar ne lu argument yooyu du jàll ci wàllu économie, ndax kii dugal xaalisam daal koy investir, li muy laaj mooy lam ci juli lam koy jural. Man su ma dugalee sama xaalis, ma dugal 1 million, dama bëgg mu jël ma nangam. Donc ci wàllu patriotisme am na fu muy yem. Pour man li ñu war a def mooy bu fekkee mënoo yokk say recette parce que jokk nañ ci ay xat-xat yu métti métti, mooy ñu xool suñu dépense yi ñuy def, commencé ci gouvernement bi, ñoom ñu joxe le bon exemple.
Professeur Abdou Aziz Ndiaye, spécialiste finance publique. Lycée Nation Armée pour la qualité et l'équité ca Sédhiou ñu koy wax li nag, ñoom bilan bi njëkk bi nga xamante ne ni def nañ ko ci année bi nag, ci 235 élèves yoo xam ne ñoom ñoo fa nekk seen premier semestre, 6 weer yu njëkk yi, ñëpp am moyenne. Ñaar ñoo am moyenne bu matul moyenne 12, waaye moyenne yi ay 17, moyenne 18 ba moyenne 19. Am na sax ko am moyenne 19,37 sur 20. Professeurs yi ak syndicalistes yi ak société civile bi yëpp di rafetlu modèle boobu nga xamante ne ni nag day jàppale ñi gën a xarañ ci gone yi ngir ñu mën a wéy nag di jongante ci anam yoo xamante ne ni yu mucc ayib lay doon. Bakary Konté lañ ciy fekk ca diwaan ba.
Li nag lycée Nation Armée pour la qualité et l'équité bu Sédhiou, moom nag ubbi na ay buntom ci novembre 2024. Benn colonel moo ko daal di diriger, di colonel Makoundou Gueye.
Lii c'est la première fois muy am ñu créé école mel nii, def ay militaires ak ay gendarmes ci encadrement bi, ak ñu nekkandoo ak les professeurs qui relèvent yi nga xam ne ñoom ministère de l'éducation ñu bokk, ñu collaborer nekk. Ñu nekk nag ci jàmm ak salaam rek. Wax dëgg yàlla, nekk bu rafet. Xëy na bu njëkk sax ñu bari xamoon nañu, war nañu, xamoon nañu, awoon nañu ay xaw a tiit, ay appréhension, maanaam ay tiit ni awa gars yi ñu nekkee suñu diggante ak le corps professoral. C'est comme lu ñu doon wax rek, ñu ni mburu ak soow. Waaw, ñoom ñaar xam nga ànd nañu.
Li nag bu Sédhiou mu ngi nekk ci benn espace boo xamante ne dem na ba ci 8 hectares, nekk ci quartier yi bees yi ci route Marsassoum. Malick Thiam nekk directeur des études di dellu si ci composition bâtiment yi.
Classe yi ñu ngi commencé amagum ñetti niveau, donc ñaari sixième, ñaari cinquième ak ñeenti classe seconde S. Fii aussi, pour rappeler, lycée scientifique la, lycée scientifique la, même bu fekkee citoyenneté am na fi, citoyenneté ak numérique, mais quand même c'est un lycée scientifique. Boo xoolee ci beneen côté bi tamit, am na bibliothèque, am nañ quand même ay espace yoo xam ne dañ ko réservé ci wàllu sport bi, donc ci wàllu tàggat yaram. Am na foyer, am na aussi réfectoire, am na aussi ay dortoir, ñaari bâtiment yu mag pour jigéen ñi ak ñaari bâtiment yu mag aussi pour góor ñi.
Pour premier semestre bi nag, élèves yi yëpp nekk fii ci LINAC bi, ñëpp am moyenne. Moyenne yi fi gën a bëri mooy 17 ak 18, wante nag am na ay élèves yoo xamante ne am nañ sax ay moyenne bu 19.
Am nañ fi, macha Allah, lu mat juróom élèves yoo xam ne am nañ ay moyenne 19. Donc moyenne bi fi ëpp mooy 19,37, benn élève u seconde moom, benn élève u cinquième moo ko am. Am na ci seconde yi moyenne bu fa ëpp mooy 19,14, ci sixième aussi élève bu fa ëpp mooy 19,13. Te ñi am 18 boo koy xayma yegg nañ ci 100 wala ñu ëpp ko. 17 moom daanaka ñoom ñoo fi ëpp sax. Donc ce qui fait que mën nga dugg ci benn classe boo xam ne xale am fa moyenne 15, bon nekk 30e.
Élèves yi nag kontaan loolu ci encadrement bi. Abdoulaye Cissé Kane nekk élève ci classe bu seconde fii ci LINAC bi.
Bi dañuy jàng tamit parce que dañuy def cours 8 heures ba midi, après ñu def pause, ñu reprise 15 heures ba 18 heures, et après tamit dañoo am heure d'étude, mooy fi ñuy jàng suñu bopp wala ñuy réviser, genre 20 heures à 22 heures. Au lii nag ñoo ngi ci ay loxo yu baax. Bu ma màggee docteur, médecin.
Ak résultat yi ñuy jot enregistré ci premier semestre bi, parents yi bëri nag buñ ko déggee ñoom ñëpp bëgg nañu déwén seen doom yi mun a jàng ci LINAC yi ndax enseignement yi qualité yi fa am. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary Konté. Ñu wax nag ci lu jëm ci mbirum conservation produit alimentaire, maanaam denc gi nga xam ne ni moom lañ leen di denc ba du yàqu. Association, ngeen jégal ma, association internationale business conseil moom nag nee na am na ci pexe, machine boo xamante ne nii nag nee na nag day dindi ndox ma ca yooyu nag ba mën koo garder bu baax a baax. Loolu wax nañ ko nag ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu économie solidaire, ñu bëgg nag may ko doole ba jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu transformation itam mën a jëfandikoo xarala yooyu ci wàllu souveraineté alimentaire. Abdou Diouf Diagne.
Moo xam mu ci dëkku kaw yi mbaa ci dëkku taax yi, jigéen ñi nag ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel ngir nag mën a soppal ñi meññeef yi. Ngir wut ay saafara ci mbir moomu moo tax doomu Sénégal bi nga xam ne nag mu ngi dund fële ca Italie nag daal di wut ab machine boo xam ne daf leen di yombalal liggéey bi. Mamadou Faye mooy turam, mu bokk ci kuréel gii di IBC.
Usine de production bi mu la bëgg woon nii moom mooy régler le problème de la surproduction bi nga xam ne mooy lii di yàqu ci tool yi. Ñun dañuy transformer loolu yëpp, def ko des plats surgelés, mettre ko dans le réseau pour permettre ku mel ne président Moustapha su xiifee day dem ci rayon yi, plat bi c'est déjà confectionné, ñëw tàngal lekk. Loolu mooy développement. Il faut qu'on arrive à ça. Conservation maanaam dañuy denc bi yàgg, nga xam ne matériel bi du yàqu, li nga mën a denc mu mën minimum 6 mois, 1 an, 2 ans ci frigo yi, nga xam ne vraiment dootu du yàqu.
Xam bu baax nag solo si nga xam ne nag lu ni mel moom la am ngir Sénégal daal di moom boppam ci li nga xam ne moom lay dundee. Moo tax nag waa ministère de l'économie sociale et solidaire ñi nga xam ne nag teewoon nañ ci ndaje mi doon présenté machine boobule daal di koy rafetlu bu baax a baax, di xam ne nag ne dinañ leen indil seenu njàppale. Kale Wade.
Ku ne xam na ni nguur gi dafa yàgg am jafe-jafe ci wàllu recouvrement des fonds yi nga xam ne si mi ngi ko jox mbooloo mi, waaye jàppale gi ñu laaj tey, nguur gi dafa gis ne jàppale gi li ci ëpp day tasaaroo. Ngir mën a booloo nag ba nga xam ne dañ ci gis seen bopp, ñu fas yéene regroupé ba nga xam ne si ndimbal yu néew yooyu ñu daan jot di leen mën a jox ay ndimbal yu ëpp doole, ba nga xam ne si kenn ku nekk li nga soxla dañ la ko mën a jox ba nga mën a am productivité, mais également création d'emploi bu autonomisation boobu ñuy bëgg ñu am ko.
Association bi ñu duppee nag International Business Conseil jàpp nag ne pare na nag ngir daal di jàppale état bu Sénégal ak jigéen ñi nga xam ne nag soxla nañu ko ngir nag ñu daal di mën a moom seen bopp, jaaree ko nag ci soppal ñi meññeef yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Ñu wax ci wàllu consultation ci atum 2024, ñii di structure sanitaire catholique yi nekk ci Sénégal, ñoom nag daal nañuy xamle ni consulté nañ lu jege million ci ay nit doon xool seen wàllug wér-gi yaram. Loolee nag ñu def ko nag ci ay njàppandal yoo xamante ne ni dimbale nañ leen itam ci ay médicament di ay garab. Sœur Angèle Ndiond moom lañ ci déglu, moom mi nga xam ne moom moo yëkkati kàddu yi ci wolof ci micro Jean Paul Ndour.
Fépp fu ñu nekk nag dañu bugg a liggéeyal ñi nga xam ne seen doole bëriwul noonu, surtout xale yu ndaw yi wala ñeneen ñi nga xam ne dañu am yeneen jàngoro. Waaye xale yu ndaw yi ñoom seeni waajur souvent dañuy ñëw ci suñu dispensaires yi di faju. Ñu bëri ci ñun ay sœur lañu, waaye am na aussi ay laïc yiy liggéey ak ñun, parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Lu ñu rawaatle ak ñeneen ñi ñooy saa yu ñuy faj, pour ñun Yeesu Christa la ñuy faj. Donc touche boobu moo nekk touche bu important. Képp kuy ñëw ci ñun dañ koy accueillir comme Yeesu la ñuy accueillir. Donc soo koy def, danga koy def ak xol bu set. Nguur gi mu ñuy gunge parce que dañuy jàppale nguur gi ci liggéey. Lépp lu ñuy def, jàppale nguur gi ci liggéeyam lañ koy def. Fépp fu ñu nekk Li ñuy wax district sanitaire dañuy boole ci seen liggéey. Suñu amee formation dañuy oo pour formation bi. Ñun nekkul ñu dañuy togg suñu togg ci benn bërëb, lépp lu ñuy def dañ ko bëgg a doxal ci yoon, topp suñu kilifa. Kilifa yi ñooy ministère de la santé. Lu ñuy ñaar nguur gi pour ñu jàppale ñu encore ci ni ñu mën a am ay garab ndax ñu mën a faj ñépp ñi nga xam ne dañuy wóolu ñëw ci ñun.
Lu ëpp 600 nit itam consulté nañ leen ca Dagana ci ay journée yu ñu amaloon, journée consultation gratuite yoo xamante ne ni nag mouvement Yaakaar Ànd Suqali Waalo moom moo ko def. Ñu bëri nag yóbbu woon fa ay jàngoro, ñu demoon doon leen ko xoolal. Am na ci ñoo xam ne sax jàngoroy sida foofa la feeñee ci ni gis nañ ko, ak jàngoroy hépatite B nga xam ne aw res lay jàpp. Am ñoo xam ne nag gone yi ñu yóbbu malnutrition lañ am ba mu yegg ci metti lool. Président mouvement bi Mouhamadou Lo ni nag dañu leen a war a defaral foofee ab hôpital départemental ca Dagana ak Richard Toll. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Waaw, soo xoolee ren la gën a spécialiste yu gën ñëw ren, ophtalmo beeg dentiste beeg ñëpp ñi nga xamante ni lépp la xam ni ñu soxla cardio bi nga xamante ni vraiment Dagana faj bi xaw na sooxe si côté boobu, ñooñu indi nañ fi te ñu ngi si liggéey liggéey bu mucc ayib. Def nañ ko daaw, def ko ren, te incha Allah dañ koy gën def parce que li tax ñu hôpital bi bii am Tivaouane nii, man yéen naa ko sama dëkk, ñu def ko diggante Richard Toll Dagana nag diggante ñu def koy leen ba xamante ni képp kuy fajoo département bi fa ngay fajee. Loolu lay dimbali nit, dimbali jox xaalis, dimbali da nga koy mën, da nga koy rendre sa liberté, te liberté nit mënu ko am te wérul. Foog nga wér doo ko tal liberté, mais soo amee liberté wéroo, sa liberté ba day des ndax mënoo jóg fi nga rek, lépp da nga téye conditionné. Kon tey wér santé dafa nekk la xamante ni mooy njëkk te mooy mujj si nit. Ba ñu ba nit suy génn at docteur ñuy woo, su feebaree docteur ñuy woo, lu am docteur ñuy woo, pour lan? Pour ñu xool jéem ko sauver. Xaddu balaa ngay lakkale, duñu tàyyi, duñu bàyyi, incha Allah rabbi xam la si di indiwaat Dagana rek.
Ñu daal di yem fii kon ci xabaar yi. Ci kanam tuuti pàcc bi ci topp nag di sport weekend, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw.
Kon dalee nag jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale football ci championnat local bi ñu doon wëyal 24e journée gi ni ki samedi gi ak tiis nag moom la ñu koy daal di tàmbale ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, nga xamee ni Oslo mu ngi fa doon dalal kii di US Wakam. Moom US Wakam moo daal di am nam 2-0 gannaaw ba Bonaventure Fonseca dugale ca 62e minute de jeu ak 79e Souleymane Koli, muy ndam loo xam ne moom Wakam am na ko à l'extérieur, waaye nag ak tiis moom lay daal di ñibbee ca Wakam. Li ko waral moo di ci boobi jongante ak tragédie moom moo cay daal di am, di génnuk àdduna défenseur bi ak capitaine bile bu Wakam di Fadiouf Ndiaye, moom mi nga xamee ne daanaka ci mi-temps bi la daal di xamle ni yaramam neexul ba ñu ko yóbbee l'hôpital. Foofu la daal di am li nga xamee ni moom moo di malaise cardiaque, daal di génn àdduna. Ki nga xamee ni moom moo di Moussa Diatta di entraîneur am dellu si waat na ci taxawaay bi nga xamee ni amoon na ko ci club bi le. Ñu teewlu ko ci njàppandalu Youssouf Bodian ak Makoura Diagne.
Waaw, joueur la bi nga xamante ni dañu amoon yaakaar si moom daanaka si biti ak si biir ak si biti terrain bi. Sama liggéey yëpp pratiquement maag moom dañuy disoo si lu bëri mag si la. Su may réunion sa pratiquement moom lay njëkk jox parole. Discours bu mujj bu njëkk bi moo ko njëkk def pour remobiliser. Ba mi-temps sa bi muy gën bi muy wax ak man, mu ngi wax gars yi nañ ci jàpp. Donc yaakaaruma woon ni bii dina doon sama dernier waxtaan ak moom. Et vraiment lenn rek a fi nekk mooy nañ ko ñaanal fi mu jëm gën fi mu jógee. Métti na trop te di jaale waa Wakaam yëpp nga xamante ni ñoo ko bokk.
Kooki kon di Moussa Diatta, moom mi nga xam ne moom moo di entraîneur u Wakam, ci ndam loolu ak tiis googi ñu daal di jëlee ca stade Birane Ly gannaaw génnu ko àdduna ki nga xamee ni kon moom moo di Madiouf Ndiaye, di woon seen capitaine foofii ca US Wakam. Du ñàkk ni daañu ko gën a saytu topp mbir mi le foofii ca Wakam ak boobi joueur kon daal di génn àdduna di Fadiouf Ndiaye. Ci beneen résultat bi nga xamee ni mi ngi doon am ba tey ci bile bëccëg, ñu jàpp rek Tëngéej mi nga xam ne itamit kii di Pikine moo ko betti fekk ko daan ko 1-0. Mangone Ndiaye moom moo dugal mennum but boobi gannaaw ba nga xamee ni doxal nañu 50 simili muy deuxième mi-temps bi. Gannaaw nag tragédie bi nga xamee ni moom moo am ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ligue bi ca saa si dañu daal di réuniru, daal di amal ak waxtaan ci noon yi ñu daal di dakkal li nga xam ni moom moo di bëccëg boobi. Kon duñu ko wëyal ni ki dimanche gi jëm lundi, ndax ñu ngi ko jàppoon ba daanaka li nga xamee ni moom moo di lundi, ba tax na ñoom Dañu daal di kon reporté yooyu jongante ba jëmmi jamono. Bu loolu weesoo, ci Ligue 1 itam mënees nañu taxaw ci li nga xamee ni moom moo di ci wàllum Ligue 2, ndax ñoom itamit wëyal nañu li nga xamee ni kon moom moo di boobi 24e journée. Bokk na ci résultat yi: Bambey mi tembo ak Jàmbaar 0-0, Duc tembo ak CNEPS Excellence 1-1, ak Kaffrine mi nga xam ne dafa fekki ay Saloum daan ko 1-0. Ñu wax ci football ba tey, waaye ak nawetaan bi la yoon, ñëw ci tirage au sort li nga xam ne moom moo di phase de poule yile nga xam ne ni ki samedi gi kon la ñu ko daal di amal ca siège ODCAV la ñu ko amale. Gannaaw boobu tirage au sort nag, waxtaane nañu li nga xam ni moom moo di respecté bu baax a baax calendrier bi ak date yi nga xam ne joxe nañ ko ci noonu yi, sensibiliser waat bu baax a baax ci wàllum violence, ndax xamle nañ ni ay sanctions yu metti daañu ko teg ASC yi nga xam ne ni respecté wuñu benn yoon li nga xam ne ni moom moo di acte de violence yooyu nga xam ne gën naa fës kon ci stade yi le. Ci noonu mënees nañ ci teewlu ci nu mu gën a yaatoo kii di Pape Momar Lo, di président ODCAV, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Dañuy fàttali rek ni kilifa bi yore sport bi, yore jeunesse bi, yore culture bi, ba mu génnee ci réforme nawetaan, dafa waxoon ni bind këyit di fàttali nit ñi ne nawetaan dafay tirer trop en longueur ci année scolaire, que dafay chevaucher trop ci activité pédagogique, au point que ñu génnee benn arrêté ne dañuy démarrer le 15 juillet, jeexal fi nga xam ne moom mooy le 15 octobre. Ñu woote suñu biir réunion bu gaaw, waxtaan, ñu d'accord ne il faut que ñu démarrer le 15, parce que bu ñu démarrer wul le 15 dañuy am ay jafe-jafe. Beneen bi mooy infrastructure. Xam nga dañu naan il faut ngeen teel a pare, mais tey jii am na lu nguur gi war a mën a def pour accompagner xale yi pour ñu mën a teel a pare. C'est bien de borner la saison, mais c'est bien également de dire: je mets à votre disposition telle et telle infrastructure, je mets à votre disposition la police et la gendarmerie en temps réel. On ne fait pas que ça. Au niveau de l'ODCAV, c'est au mois d'octobre, novembre que nous organisons le concours en orthographe bu ñuy def depuis maintenant 5 ans. Ñu ngi koy def chaque année. On dañuy subventionné xale yi, dañ leen di jox ay bourses de 25 000 à 50 000. La première année, on a donné des bourses de 200 000 francs aux trois premiers. Loolu jox ko mandat. Xam nga violence yi moom, cause yi mooy pratique occulte et cetera, mais ñun li moyens dañuy xool. Moyens yi d'abord mooy plan administratif, réglementaire, que CRP jël seen ay responsabilités pour gën a mën a véritablement jël ay sanctions yi war. Loolu benn la. Deuxième bi également, travail de sensibilisation. Travail de sensibilisation mooy les ASC concernés, équipe buy jouer, balaa ngeen dem stade nga am ce qu'on appelle les bonhommes du fair play, ñu solo leen seen ay chasubles, ñoom ñooy encadrer seen ay supporters, les groupes d'animation avant, pendant et après. Match phare bu amee, ñu identifier ko, match bi match bu rëy la, ñun ñu ne tey diggante Pastef contre xawma et cetera. Le sous-préfet ñu saisir ko, sous-préfet saisir la gendarmerie wala mu saisir la police autour d'une réunion de préparation, d'échange et de sensibilisation à jour J mooy 2 ou mooy 3 avant le grand match. Mais ñu au niveau du département, ñetti levier la ñu wax: levier sanction bi nga xam ne règlement moo ko maye, levier de sensibilisation, levier de sensibilisation en amont et de partage sous la direction de l'autorité administrative de la zone concernée. En attendant nag li nga xam ne mooy l'autorité publique jël ay responsabilité ci des fauteurs de troubles ñoo xam ne qui n'ont absolument rien à voir avec le nawetaan.
Mu doonoon Pape Momar Lo, président ODCAV, ci tirage au sort li nga xam ne kon moom moo di loo yooyu nawetaan phase de poule, nga xam ne dellu si na bu baax a baax ci wàllum respecté calendrier bi, waaye tamit sensibiliser bu baax a baax ci wàllum violence bi, te xam ne ni ay daan yu diis daañu ko teg ñi nga xam ne ni respecté wuñu ko te amuñu benn wàll ak benn njëriñ ci li nga xam ne ni moom moo di football. Football googi buñ ca desee, dañuy daal di wutali ji fi nga xam ni kon moom moo di ba tey ci continent africain bi la ñuy daal dese ne sax, ndax ni ki tey ñu ngi doon, ndax ni ki samedi gi ñu ngi doon wëyal li nga xamee ni moom moo di kon coupe CAF bile, final coupe CAF bi ñu doon amal, nga xamee ni mi ngi doon dox ci diggante RS Berkane ak Simba. RS Berkane moom moo daal di mujj jël ndam lile ci boobi final, 2 bal ci dara moom la daan ki nga xam ne moom moo di FC Simba. Ci noonu RS Berkane jël li nga xam ne moom moo di coupe CAF bi, àndee ko ak doomu Sénégal bi di international sénégalais di Mamadou Lamine Camara, moom mi nga xam ne ci final boobu sax daal dinay dugal but bu njëkk pour ki nga xam ne moom moo di clubam boobu di RS Berkane, gannaaw ba nga xamee ni doxaloon nañu ci lu toll ci li nga xam ne kon moom moo di 8 simili. Coupe CAF buñ ca noppee, ca bitim réew la ñuy wutali ji itamit wax ci yenn championnat yi, ndax Ni ki samedi gi ay jongante yu am solo ak itam ak saison yi nga xam ne tëj nañu ko, lu ci mel ni ca France ak ca Allemagne. Waaye dañuy daal di tàmbalee ca Angleterre, foofu yi nga xam ne final FA Cup ñu nga ko fa doon wëyal. Beneen sénégalais ni ki samedi gi yëkkati beneen raaya gannaaw moom du Lamine Camara, di Ismaïla Sarr, moom mi nga xam ne final FA Cup bile ci diggante clubam ak Crystal Palace ak ki nga xam ne moom moo di Manchester City, moom moo daal di jël ndam lile 1-0. Moom sax di Eze, moom moo daal di dugal benn biu Crystal Palace boobu. Ci noonu Crystal Palace am raayam gu njëkk, trophée bu njëkk ci histoire football, ndax mësta am coupe ci li nga xam ne moom moo di football. Ci noonu mu daal di am kon li nga xam ne moom moo di kubam bu njëkk foofi ca Angleterre, mu gannaaw ba nga xamee ni ci fàttali ñàkkoon na ko ci atum 90, 17 mai, ci digganteem ak Manchester United. Ba tey FA Cup la woon. Le 21 mai tamit 2016 ñu ñàkkoon ko seen digganteeg United encore 2-1. Waaye bi la yoon 17 mai bi dañu daal di am ndam seen digganteeg Manchester City. Ci noonu doomu sénégalais bi nga xamee ni ci fàttali jëloon na Coupe de France ci atum 2019 ak ren, moom Ismaïla Sarr de daal di jël ñaareelu raayam ci ab club, muy daal di nekk ñeenteelu sénégalais bi nga xamee ne yëkkati na lii di FA Cup gannaaw Pape Bouba Diop ci atum 2008 ak Portsmouth, Nampalys Mendy ak Leicester ci atum 2021 ak Sadio Mané ak Liverpool ci atum 2022. Ca Angleterre buñ ca jógee, ca France dañuy wutali ji ak li nga xamee ne moom moo di bëccëg bu mujj bi ñu doon wéyal ni ki samedi gi. Suspense bu bëri nag daal di cay am, waaye mënees nañu taxaw ci résultat yi ba noppi. Lu ci mel ni Monaco bu Lamine Camara, moom Lens mi mu doon dalal moo ko daan 4-0. Kii di Nampalys Mendy sax bokk ci passeur décisif yi. Lille daan Reims 2-1. Lyon itamit dafa daal di daan Angers 2-0. Monaco wala Marseille bokk ci boobu jamono moom ma ngay daal di daan Rennes bu Habib Beye 4-2. Nantes moom dafa daan Montpellier 3-0. Nice moom daanaka ak doxantu moom la amaloon ci digganteem ak Brest mi mu daan 6-0. Paris Saint-Germain amal feetam ca Parc des Princes ba mu daanee Auxerre 3-1 ak li nga xam ne moom moo di finale Ligue des Champions bi muy waajal dans 2 semaines. Saint-Étienne ci borom moom dafa ndërmeelu à domicile ci digganteem ak Toulouse mi ko fekk si daan ko 2-0. Lu mel noonu itamit moo am ci diggante Strasbourg mi nga xam ne kii di Le Havre moo ko fekk si daan ko kon 3-2. Yenn ci résultat yi day fës loolu, lu ci mel ni ci li nga xam ne moom di maintien bi, waaye dañuy taxawandi ci kaw tableau bi nga xam ne Paris moom noppi woon na ci doon champion. Monaco moom ci ñetteelu place bi lay daal di taxawandi. Li ko waral moo di dafa am défaite, Marseille am victoire. Kon Marseille moom mooy gën a dëgëral ñaareelu place am ci championnat bi. Kon ñoom ñett ñooy dem Ligue des champions at bii di ñëw, di Paris, Marseille ak Monaco. Nice moom dafay daal di jouer barrage pour dem li nga xam ne moom moo di Ligue des champions. Lille qualifié Europa League. Lyon moom li nga xam ne kon moom moo di Ligue conférence ci lay daal di qualifié. Strasbourg bu Habib Diarra kon du daal di bokk ci benn compétition européenne. Ci suuf nag la fay gën a fës moo di Montpellier. Kii di Saint-Étienne moom moo koy daal di mujj gunge ñu daal di wàcc Ligue 2. Reims day jouer ab barrage ngir jéem a des li nga xam ne moom moo di ci wàllum Ligue 1 bile. Ñu woyal ba tey ca Allemagne, ñoom itamit ñu ngi doon tëj li nga xam ne moom moo di seenuk championnat. Bayern mi doon champion ba noppi dafa fekk Hoffenheim daan ko 4-0. Leverkusen tembo ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di Mayence, ku ci nekk am ñaari but. Leipzig moom dafa ndërmeelu ci pelouse am ci digganteem ak ki nga xam ne moom di Stuttgart wala Borussia Mönchengladbach bi nga xam ne Wolfsburg moo fekki daan ko 1-0. Ba tax na kon ci classement bi, gannaaw ba nga xamee ne Bayern na noppi woon na ci doon champion ba noppi, kon ki nga xam ne moom moo di Bayer Leverkusen, Francfort ak Dortmund ñoo koy gunge ci Ligue des champions. Fribourg moom Europa League la jëm ak Mayence mi nga xam ne moom Europa wala boog Ligue Conférence moom lay daal di dem. Leipzig kon ñu jàpp ni moom mi gën a fës itam bokk ci équipe yi gën a fës ca Allemagne du daal di bokk ci benn compétition européenne ci boobi jamono. Kiel ak Bochum ñoom ñooy daal di wàcc ci li nga xam ne moom moo di deuxième division bi. Ca Italie, Genoa moom ñu jàpp ne rek dafa ndërmelu à domicile ci digganteem ak Atalanta Bergame mi ko fekk si daan ko 3-2. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci li nga xamee ni moom moo di xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal itamit ñu ci àndaloon, di leen fàttali tiis gi nga xamee ni moom moo daal di am Ni ki samedi gi nga xamee ni kii di capitaine ca US Wakam moom dafa daaloon di kon dafa daal di am ab tragédie foofii ca stade Birane Ly, ndax seen capitaine boobi di Madiouf Ndiaye moom moo daal di génn àdduna gannaaw mi-temps bi mu jubali ji ca hôpital. Foofii la daal di kon ñàkkee bakkanam. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci tàggat yaram. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, Youssouf Bodian ak Moustapha Fall ñu gunge woon ci ñu bu ñu gunge woon ñi ci bu baax a baax. Matar Samb moo féete woon ci wàllum xarale gi. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.